Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi saaxibul fadila wal wasila, Sëriñ Muntaqa Basiru Mbàkke, xalifa général kul murid, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di jiital Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalif Mbàkke, sunu bunt Sëriñ Tuubaa. Waaye di nuyu bu baax a baax doomam di suñu sëriñ, di Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Saaliw. Di nuyuwaat bu baax mbokki internet yi nga xamante ne ñu ngi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Tey nag mu nekk bis boo xamante ne bis bu am solo la ci diine, muy bisub Tabaski. Ñu dem ba di def ziar yi nga xamante ne moom la ñuy def ngir ñëw di nemmiku si ñi nga xamante ne ñooy sang si nga xamante ne ñi ngi biir Touba. Tey nag ñu ñëw ci fii nga xamante ne moom moo di marché Ocass, ci kër sëñ Balla Fally Dieng, nga xamante ne kenn dootu ko présenté ti, bokk ci mag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Serigne Touba radiyallahu anhum. Tey ñu ñëw fekk fi sëtam bile di wuyoo ci Serigne Abibullahi Dieng, ñu gën koo xam ci Sayful Xadim. Ñu ñëw tey ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam bi nga xamante ne Yàlla dénk na ko, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy lépp lu aju ci wàllum ñaan ak yu ni demee. Xam naa dama koy bàyyi rek jox ko kàddu gi moom sëñ Habib mu nuyoo. Su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, rawatina ñu ñu bokkal sëriñ bi. Di jiital ci nuyu ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér, ak mbooleem ñi mu yilif ñëpp. Noonu la ñuy nuyoo Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi fi toog jotaay Cheikh Balla Fally ak njaboot suñu Balla Fally yëpp rek. Di nuyu baax Cheikh Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi ak ñi mu yilif ñëpp, rawat na Cheikh Abdou Mbacke mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Mbacke Daaru Rahman. Di nuyu bu baax ñi ñu bokkal sëriñ bi, rawatina suñu mbokki taalibe yi, di leen beral nuyoo, di leen ziare. Bismillah.
Jërëjëf. Dégg nañ nuyoo bu am solo, bu mat, bu matale boobu bàyyi ko ci moom, ñu ngi koy tasaare ci mboolem jullit ñi. Xam naa sëñ bi dañuy dugg ci laaj bu njëkk bi rek, ndax xëy na bala ñoo mën a dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg faaw ñu dugg ci bunt bi. Moom mooy li ñuy wax lii di tur Yàlla. Lan mooy tur Yàlla?
Waaw, tur Yàlla dafa bëri, dafa bëri, dafa bëri ay façon. Tur Yàlla dafa bëri ay façon, waaye ñu wax ne kilifa yëpp, doomi soxna yëpp ñoo yem, waaye ci turu Yàlla la ñuy rawantee. Tur Yàlla la ñuy rawantee. Tur Yàlla nag dafa am ay xaaj-xaaj. Bu doon si ni ma la koy misaalee, mbasin ay wala yére, da ngay gis ñu naan la super 100, ñu naan la lu mel ne BK, ñi naan la jasneer wala saar yooyu, waaye yemuñu. Tur Yàlla dafa bëri ay façon. Tur Yàlla nag dafa baax lool ci nit ki mu koy liggéey, ndax tur wu si ne dafa am ci lu mu bokk. Waaye day baax nit ki liggéey tur wi mu xam tur Yàlla wi lu mu bëgg ak lu mu bañ, ndax am na turu Yàlla yoo xam ne su ko nit ki liggéey warul lekk lu am ruu. Am tur Yàlla yoo xam ne su ko nit ki liggéey lu am laaf lay lekk. Am tur Yàlla yoo xam ne su ko nit ki liggéey luy dund ci ndox lay lekk. Am tur Yàlla yoo xam bu ko nit ki liggéey yooyu yëpp du ci lekk dara. Waaw, su boobaa nag am tur Yàlla yoo xam ne su ko nit ki liggéey dafa am ay sarax yoo xam ne daf ko war a jiital ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mooy topp ci loolu. Su boobaa nit ki mën na dem ba toll foo xam ne tey su nit doon jóg di ci ñëw ci moom daf koy yëg, ndax tur Yàlla ay njëriñ neen la, waaye nag dafa bari. Tur yu ne dafa am ci lu muy dox. Am na tur yoo xam ne anam gis ko rek su ko jàmm bi defee dem sawara. Loolu am nañ ko bu baax te xam nañ ko. Am na tur Yàlla yoo xam ne jàmm bi du ko liggéey mukk lu dul ne am na koppar bu koy dikkal, fekk ku bëgg xaalis la. Am na tur Yàlla yoo xam ne maanaam courant attanu ko. Non, non, am na tur Yàlla yoo xam ne su ko nit ki liggéey ci courant sax, courant bi day sote ci lu gaaw, parce que courant amul doole ba tax mu mën a attan tur Yàlla. Sondel moo ëpp doole courant. Sondel wala sans lu mel ne ampoule yooyu ñoo ëpp doole léeg-léeg, surtout courant, parce que soo koy liggéey ci courant rek day coupé wala mu sote. Dafa diis daal te bari, te bari ay façon. Waaye nag Yàlla defal nañu tawfeex ba liñ ci bëgg a xam xam nañ ko, liñ ci bëgg a amit tabarkàlla ñi ngi ci.
Wax nga dëgg. Li jëm ci wàllum xaatimu Suleymaan, moom ci biir tur Yàlla bokk wala moom lan mooy xaatimu Suleymaan moom?
Waaw, xam bu ne tur Yàlla benn baat la, mooy Allahu, loolu mooy tur Yàlla. Waaye déet, waaye am na yeneen nag yoo xam ne dafa ne ci biir. Waaye bu dee xaatim Suleymaan, Ay tur Yàlla ak tur Yàlla ak ay aaya Alxuraan lañ ko composé. Maanaam lu ci doon rek, am na ñoo xam ne sax ci xarafa abajada yi lañ koy indee, nga xam ne lu mu doon rek ak tur Yàlla bi mu àndal, ay Alxuraan bi mu àndal, xaatim bi mu àndal. Souleymane dafa bëri ay façon, bari na ñu la koy wax ñoo xam ne mënuñu laa wax lan mooy xaatim Souleymane. Xaatim Souleymane nag am si loo xam ne jaaro la, moo ci gën a siiw, waaye am na yoon yu ëpp doole foofu jaaro. Bari na, am na si ay ndombo yoo xam ne maanaam nit ki du ko takk mukk ci loolu ne day yëkkati ko. Nit ki du ko takk mukk tey, nit su ko nit ki amoon takk ko fi mu nekk, su ñëpp maase woon di ko xeex, yow mu def ko cant, xam ne ay mbiram day baax. Bu nekkee foo ko nit ñi bëggee sax mën na am problème, waaye fu nekkee foo xam ne nit ñi dañ koy xeex noonu, maanaam ni ñu koy xeexee noonu lay yëkkati ko di leen tiim. Yoo xam ne ci lépp lu ci ëpp ci xaatim Souleymane ci lañ koy liggéey, ci xaatim Souleymane lañ koy liggéey.
Takk ci baat yi yooyu ci la bokk wala?
Waaw, bu dee xoob yooyu am na ci yoo xam ne Souleymane ci la, waaye am na ci yoo xam ne am na si yeneen yëfi boppam yoo xam ne dina dox ci kaaraange. Nit ki su ko takkee dina am bayra, nit ki su ko takkee dina bëri wërsëg, nit ki su ko takkee du dugg kaso. Xëy na bari na ci ay mbir yoo xam ne di ko leeral lu xaw a jafe lay doon, ndax duñ ko mën a wax nit ñi di ko dégg. Waaw, waaye du ku nekk it lañ koy jox. Waaw, du ku nekk lañ koy jox.
Xanaa ñoom soriwuñ ak li ñuy wax ijaabu rasul, lan mooy seen différence?
Xijaabu rasul moom nit du ko takk mukk di gàtt fan, nit du ko takk ngàndaay di ko dugg, nit du ko takk di ñàkk, nit du ko takk ñu ko yërëm. Ku ko takk maanaam mbooloo mu mën a doon sax, bu la Yàlla dimbalee ba nga tàbbi ca ak loo ci doyadi doyadi ba mel ne man, soo fa tàbbee, soo fa xësee tàbbi, moom noonu la lay yëkkatee. Boobu ba tey ndomba la boo xam ne ndomba bu am doole la te bari ay njariñ. Dañ koy liggéey, ndombo yu bari njariñ la, waaye ba tey moog yee nga laaj ba tey bokkuñu.
Kon ndomb ko ku par exemple politicien bu bëgg mbooloo wala ku yëngu ci yoo xamante ne da ngay soxla mbooloo.
Boobu ñu ëpp ci ñi koy wut mooy ñi nga xam ne ay sëriñu ñaankat. Waaw, sëriñ ñu ëpp ci ñi koy wut fii ñaareel sëriñu ñaankat lay doon.
Dañuy ñëw kon bu ma déggee say kàddu day mel ne kon sëriñ ñaankat yi dañuy ñëw ci yow di wut siwaat loo xamante ne di tax nit ñi xool, nit ñi sopp leen.
Waaw, xam nga xam-xam gëwuma ne dañ koy dondu. Naam am na nag, waaye sama principe la, nit lu mu ko doon faaw li gën a wóor mooy mu jàngi ko, ndax doo mbër demal bëri doo ko dégg, da jàngi bëri la ñuy dégg. Kon nit ki faaw mu jàng xam-xam. Xam-xam it dafa yaatu, nit ku si ne ak fi nga ci toll rek. Waaye bari na ci man li may am ci client sëriñ sax aw ma ko ci client yi ñi des daanaka, wala bari na lool, lu néew laay xëy te du ma ko am, ñoo xam ne ay ñaanka lañu doon. Ba bari na sax ay yëf yoo xam ne man maa ko liggéeyal sama bopp. Dama gis ci internet bi ay sëriñ di ko def statut, soit ñu koy dugal ci yeneen, di ko posté ci yeneen yoo xam ne man maa koy liggéeyal sama bopp. Waaye loolu tawfeex la. Man lu ma mën a liggéey, su neexee nit ki na ko jël suba posté wala mu yónnee ko fa neen. Li may liggéeyal mooy ëpp doole loolu. Li may liggéeyaat, maanaam lu ma liggéey tey, damay am pas-pasu li may liggéey suba mooy ëpp doole loolu, te moo koy gën a wér.
Ci lu wér, macha Allah. Loolu yaakaar naa ci borom dënn bu yaatu lañ ko séentoo, mooy di liggéey di may nit ñi ñu man di jël, ndax jombul ña koy jël sax di ci posté waat ci internet bi ñu demee, ñoom seen bopp ña ngi cay dabu dépasse boo xamante ne moom la ñuy dundale seen njaboot. Kon loolu jaam Yàlla lañ ko jàppee. Ba tey ku bëgg ay këyit sang bi mu jafe lool, nga xamante ne leer na ko ne moom doom xëy na moom mi ngi am yëpp, waaye daal day mel ne këyit yi day jafe lool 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 lool. Lan mooy saafara bi?
Waaw, këyit du nit ki daf koy bëgg rek am ko. Kayit du loo xam nit ki daf koy bëgg rek am ko, waaye lu li wéete woon rek, maanaam ku bëgg kayit ak fu mu mën nekk ci àdduna, bari na ay façon yuñ koy liggéey yu baree bari yoo xam ne xëy na wax ko dina jafe, waaye fu mu mën nekk ak kayit bu mu mën a bëgg ci àdduna, bu Yàlla dogalee ñu jëflante ci, su bari su yàggee ba yàgg 21 jours la doon, su gàttee du mat 7 jours, su digg doomee du mat 14 jours.
Bu nekkul ci réew mi, comme par exemple mu nekk bitim réew?
Fu mu ne ci àdduna rek laa wax, fu mu ne ci àdduna rek, ñett lañ koy may: 7 jours wala 14 jours wala 21 jours. Maanaam ñett yooyu moom du génn incha Allah, te amul te du am na li mu bëgg.
Li nga xamante ne xëy na moom itam ku wax kayit wax falu, ñi nga xamante ne dañuy bëgg a falu, nga nekk ci bërëb bëgg ñu fal la fa njiit, wala nga ba ci sax njiitum réew, bëgg a nekk njiitum réew, wala nga bëgg dara ñu fal la ca dëkk ba nga dëkk, wala yu mel noonu. Falu tamit jàpp nañ ne xëy na mooy itam naka nga ci dimbalee jaam Yàlla yi?
Xam nga falu ba falu jeex mooy xëccoo, xëccoo la rek. Xëccoo moom ku Yàlla nattu mu koy def, moo xam examen la, moo xam lu muy xëccoo, Lu mu mën a doon ci àdduna, moo xam suuf la, moo xam oto la, moo xam lu mu mën a doon ci àdduna, lu loo xam ne dafa tàbbi ci loolu rek, kuñ ci jëflanteel ba jox la li liñ lay jox, boo ñu warut li nga bëgg dinañ la ko defal incha allah.
Li nga ko defal. Ku wax falu xam naa ne kaaraange dana ci am solo. Kaaraange ak lu jëm ci wàllum bayre, jàpp naa ne loolu tamit, ndax boo faloo te amoo bayre la ngay liggéey mën naa sooxe, waaye boo amee bayre te amoo kaaraange tamit jàpp nañ ne mën naa sooxe. Léegi ñaar yooyu noonu ñu boole ko muy benn question.
Xam nga bari na koo xam ne dafa am bayra, waaye li ko dal lépp moo ko teg boppam. Ndax bari na bayra yoo xam ne su ko nit ki sangoo, su amul tawfeex, maanaam jafe-jafe daf ci topp. Bari na lool ñu bari ñu may dégg xëy na dinañ ko xam. Waaye dafa am loo xam ne bis boo ko jëfandikoo, lu bayre bi am am doole, kenn mënu laa tere mucc. Bu dee kaaraange nag, nit ki dafa war a am kaaraange ba bu génnoon, maanaam bu génnoon ni sax kenn du ne diwa ngi ne. Nit day am kaaraange ba tey bu demoon ci seetkat sax du ko mën a seet gis ko. Nit day am kaaraange ba oto bi muy dugg, bu oto bi këppoon, waxuma la moom de, waaye day aar oto bi, aar ñi ne si oto bi. Man gëwuma ne nit ki day am kaaraange pour boppam, bu accident amoon day mucc. Non, non. Nit war na am kaaraange ba tey oto bi mu dugg sax bu defoon accident kenn du si gaañu. Ñun loolu lañu ëpp lu ñu liggéey ci kaaraange yi kenn, ñun loolu xeeb nañ ko. Kaaraange nit ki daf koy am ba kër gi mu nekk, li fekk mi ngi fa nekk da kër gi day am kaaraange. Dëkk bi muy dem bu fa xasee ba tàbbi dëkk bi day am kaaraange. Waaw, ñun loolu lañ koy liggéeyee.
Kaaraange ba tey xam naa damay delluwaat ci ginnaaw tuuti, xëy na nuru na da koy nuru lu jëm ci wàllum samp nit. Loolu tamit jàpp naa ne moom ak falu am nañ différence wala ku bëgg a samp, ku bëgg a samp.
Non, xam nga samp ba tey moog loolu bokkuñu. Samp mooy nit ki dafa am benn entreprise wala nit ki dafa am benn bërëb, moo xam magasin la, moo xam lu mu doon, wala nit ki day def daanaka ñaanal su amee njaboot mu dem, wala bu amee soxna mu dem, wala yu mel noonu, dara mënu taxaw. Nit ki boo ko xësee ba samp, maanaam muy moom muy alalam yàq du ci am. Nit ki soo ko xësee ba samp, samp bi nag dafa am luñ koy booleel ci am benn garab buñ koy def. Garab gi li fekk mi ngi naat ay mbiram day baax, li fekk mu ngi naat ay mbiram day baax. Man ku ma ñaanal ci àdduna su nangoo dina ko xam, bu nangu dina ko xam. Li may ñaan su ma ko xasee ba def, su nangoo man dina, bu ma nit ko waxee dina ko xam, su ma ko nit ko waxee dina ko xam. Waaw, su ma nit ko waxee dina ko xam, su ma ko nangoo. Waaye samp lu mat a bàyyi xel la. Samp léeg-léeg nga gis sax nit ñi dañuy jaawale taal ak samp te bokkuñu. Taal dafa am, samp dafa am, waaye nuroon nañ nag waaye bokkuñu. Samp moom boo xasee ba def nit ki moom sempiku du yomb. Waaye nag ci samp boobu nag dafa am ay yeneen secret yu nekk ci biir. Dafa am yeneen secret yu nekk ci biir yoo xam ne moom yii day taxaw ak nit ki, yii day am fu mu nekk di xaar nit ki. Boo nit ki bu demoon fii ba États-Unis, soo ko waree jox benn saafara gisoo ko, dama fi nga ko samp fa ngay dem def fa li nga def, day yegg ci waa ji. Su fekkonte ne maanaam dafa am tooxi doona boo xam ne daf koo def wala ay nit topp ko, soo bëggee mucc rek demal fa nga ko samp nga def fa loolu, day yegg sa jëmm ji changé.
Jëm ja. Kon sànq sax junj nga ko, moo nekkoon sama question bi ci topp, muy taal. Ndax am tamit taal nit ki ba nga xamee ne que moom xëy na dafa mel ne man bayre ba bariwut wala yu mel noonu, nga taal ko ba nga xamee ne que dana nekk koo xamante ne ku ràññ ko lay doon ci lu mel noonu. Taal doomu aadama tamit comme ni nga koy waxee.
Waaw, taal lu am la. Taal xaalis moo ko tax a jóg. Gis nit muy dem nga bëgg mu am xaalis, dañ koy def ci Alxuraan lañ koy defee. Taal du lu yàgg, du lu metti, waaye ku Yàlla dogal ñu am kóolute ci moom, suñ ko bëggee defal dañ ko koy defal ci kàttanu suñu borom. Waaye it koo xamante ni it maanaam leneen am na, bu ñu la bëggee fay it mën nañ laa fay. Loolu du suñ jafe-jafe. Taal ak fay moom, taal ni ñuy taalee la ñuy fayee. Waaw, ni ñuy taalee la ñuy fayee. Loolu du problème. Koo mën a doon ak foo mën a ne ci àdduna, taal gi moom amul luñ la jox ngay sang wala luñ la jox ngay naan, déedéet. Loolu suñu yëfi bopp la. Fi ñu toog la ñuy toog def la ñuy def. Du yàgg dara, da nga gis ne lii ni muy yokkoo ci yow du sa njàmbaar, du sa coobare bopp.
Taal ak fay ku ko wax tamit am na beneen sens ko, am na beneen sens boo xamante ne dana ci am solo. Fay ay wax nga xamante ne koo xam ne samp na këram daal, waaye fu mu toll aaw ba ak ñaareel ba ca ngal ngal lañ dëkk, wala kër gi sax jëmmi kër gi moo soso ci coow ak lu mu rëy rëy rëy, ndax am tamit mën nga ñu ci jàppale.
Xam nga fay wax, maanaam musiba boo gis ci àdduna ci wax la bàyyi ko.
Wax nag ñi ëpp ñu koy faylu muy suñu mbokk politiciens yi nga xam ne léeg-léeg mën nañu jël alal ju baree baree bare. Bu ñu xësee jël alal ji ba noppi nag, xam nañu ne buñ jéematu góorgóorloo ngir nit ñi fàtte lii am, su boobaa musiba day am. Wala ngis loo xam ne daanaka mën nañ la police daf ci am yoon, waaye lii tax ba police du ci am yoon mooy wax ja la ñuy fay. Maanaam ña si waroon wax ñoo si mujj taaye. Tey buñ déggee wax ji sax dañuy découragé wu. Maanaam ña nga xam ne ñoo waroon a yëngal yëf yi, ci ñoom ngay commencé yëf yi. Maanaam kum ci mën a doon ci àdduna, bari na ay yëf yuñ koy fayee, waaye kum doon fu mu mën a ne ci àdduna, li ñuy def duñ ko def mukk ci lu dul ne moom wax ji day jeex tàkk, fa lay jaar yam kamaj. Waaw, ni ndox di xale di fayee sawara moom wax ji fa lay moo xam da ngaa yoreel nit xaalis, waaye nag du ku nekk lañ koy defal. Léegi nga yoreel nit xaalis ba noppi am yéene fay kooku te amoo ko, mu sonal la, kooku da ngay fexe ba tëj gémmiñam. Dara maanaam léppam day taxaw, du ñëw ci yow mukk. Am na si loo xam ne su ma la ko joxoon nga def ko sa porte téléphone, nit ki du la woo di la fay ko xaalis. Ba tey it am na ci loo xam ne su ma ko joxee nit ki mu suul ko si palaasam, nit du fa ñëw ba koy wax. Ba tey loolu day duggaat sax ci fay bor sax lay dugg sax loolu côté boobu, ndax dañuy xaw a nuroo. Nga gis ne léegi nga gis koo xam ne day ameel nit bor ba noppi def loo xam ne nit ki du ko fayeeku. Loolu dafa am. Waaw, waaye du loolu, du ku nekk nga ko defal. Am loo xam ne nit ki bu la ameelee, boo ko defee par force daf lay fay. Waaw, yooyu dafa mat a bàyyi xel.
D'accord, loolu am na solo. Waaye parfois tamit dinañ duggal ci ñi nga xamante ne dañuy xaw a naqaree ñaanal. Léeg-léeg nga dégg nit yaram yi dafa taq. Yaram wu taq mooy lan ci doomu aadama?
Lu mat a bàyyi xel la. Mi ngi mel ne nga dugg ci benn bâtiment, bâtiment bi am juróomi néeg, néeg yëpp day tëjee. Léegi néeg bu tëjee nga bëgg koo tijji, dafa am caabi. Boo jaawalee caabi, bunt yi benn du ubbi ko. Léegi nag pour bunt bi ubbi ko, dafa am, maanaam dafa am sarax buy tax lii ubbi ko. Doomu aadama dafa bari ay yëf yu ne ci biir yaramam. Ci noonu, ci ni ngay sukkandikoo xam ne sarax bi moo gàllankoor bunt bi, wërsëgam bi, boo ko defee mu ubbi ko. Sarax bi soo ko defoon, maanaam li muy lijjanti dana sotti, nga def sarax boobu. Sarax bi soo ko defee, li muy digganteem ak nit ñi dana tax mu def sarax bi. Su yooyu noppee nag, nit yaram bu taq du caage ne sobe lay doon wala tilim, waaye yaram bu amee wax bari cat, am liggéey gàllankoor yaram boobu, loolu lañuy wax yaram bu tax. Moo tax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne da mën na laa wax ne la dem na ci sëriñ diw, sëriñ diw, sëriñ diw. Du ñooñu dañoo mënta ñaan sax, waaye ndab bala nga see def aw ñam wu nit di jëfandikoo, da nga koy raxas. Nit doo ñëw ne ma lii laa bëgg ma defal la ko. Suñu xoolee yaram bi xam ne am na gàllankoor yoo xam ne bis bu si demee, bis li ñu la jox bu ñu ko defee du maanaam jafe-jafe yi day bari wala li nga bëgg doo ko am, loolu duñu la ko defal. Dañuy fexe ba sa yaram set, ndax am na ñoo xam ne seen yaram dafa mel ne oto bu ñu basé, maanaam lu ñu sangoo ci saafara du dugg ci biir yaram, te saafara day dugg ci yaram. Yaram nag bu taxee suuru moo koy sekkarti ak sangu saafara. Waaw, bokk na ci, waaw, di suuru, di sangu saafara. Sarax yi nga war sarax nga ko saraxee. Léegi sax ñoon, maanaam ñooñu sax dañ may gënal man, maanaam ñooñu jafe-jafe yooyu ma génn ko si sax léegi daf may gënal ci yeneen yi, ndax du benn du ñaar ñoo xam ne ñii sax bi ñëw maanaam nangu ñoo toog si kaw ndax jaxale. Ñii bi ñuy wax dañuy wax bay jooy ngir jafe-jafe yoo xam ne àdduna dab na leen. Koo xam ne di nga xëy di am di gagné 800 et quelque, 800 000 wala cent yooyu, dem ba quatre kër di la të, loolu du neen. Waaye nit yi da ngay fexe ba nit yi dañuy fexe bay saraxee te xam seen sarax, fexe ba seen yaram set. Li si des lépp tawfeex suñu borom la te jombul kenn, mën naa wàcc ci ñun.
Fii lu wér, loolu am na solo. Mbokk yi, ma fàttali leen ni ñi ngi dalal tey ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abibullahi Dieng, ñu gën koo xam ci Serigne Abibu, ñu gën koo xam ci Sayful Xadim. Mu nekk jëmm joo xamante ne mi ngi fii ci Touba marché Ocass, ci kër sëñ Balla Fally Dieng gi nekk ci marché Ocass rek, fi oto garas daar yi taxaw. Boo jógee garas daaru ba agsi ci kër Soxna Mayum Serigne Touba, boo jàddee ci sa ndeyjoor wuti fi nga xamante ne moom mooy marché bi, soo accès foofu rek di nga gis que bu la oto yi wàccee rek buntu këram lañ lay wàccee. Def naa di ngeen gis numéro am sax pour mën a jokkoo ak moom. Sëñ bi nag, ñu dugg ci li nga xamante ne wax nañ sànq lu mel ne kaar waaye lu kaaraange, waaye dañuy dugg ci lu mel ne gàllaaju place ak kër, kër ak place, ku ci soxla woon gàllaaj.
Waaw, gàllaaju place dafa bëri façon. Ndax nit ki day def gàllaaj, day def gàllaaju place ngir am mbooloo, wala ndax nit ki day def gàllaaju place ngir am xaalis, wala ndax nit ki day def gàllaaju place ngir bëgg a jaral. Yooyu yëpp ay mbir yu bokkul la. Ndax nit ki day def gàllaaj ngir bañ ko ko yàqal. Am na ñoo xam ne tey buñ ñëwee jox la xaalis, soo ko xasee ba booleeg sa alal, lu ñu laaj ak leen ko jox.
Loolu nag lii tax nga mucc mooy da ngay fexe ba place bi nga nekk am kaaraange. D'ailleurs am na ci yu bari, yu bari yoo xam ne ñun ni ñuy ñaanee du da ngay ñëw ñu bindal la. Bu fekkente ne ay tegtal la, dañ la koy wax nga dem def ko. Bu dee sarax téye si mbir, ñu wax la sarax nga dem def ko. Su fekkente ne bind nag mooy tax mu jëfandiku, dañ mooy tax mu am, dañ la koy wax. Su fekkente ne xalwa lay laaj wala yenn mbir yoo xam ne xëy na du lu ñuy wax ci télé, boobaa tamit dañuy ñu def loolu. Waaye li wértuwal moom, place moom faaw mu am gàllaaj. Léegi dangay gis koo xam ñoo xam ne sax dañuy jaawale, du dañuy war a def gàllaaji place, waaye ñoom lañ seen bopp la ñuy defal gàllaaj. Maanaam dangay gis koo xam day bëgg jaral, waaye du def place bi jar, waaye moom da koy yor. Nga xam ne kooku li fekk mi ngi ci place bi, place bi day dox. Bu génnee place bi day taxaw. Kooku de day bu gëmul Yàlla day jàpp ni bi mu fi jógee nit ñi dañoo jaay lekk, fekk na moom lim def moom jëmmam lañ ko defal.
Est-ce que lu mat a xam?
Lu mat xam. Bari na place yoo xam ne fii ci marché bii soo ne place sangam, ñu ñëpp yóbbu la fa. Waaye boo àggoon boo tur borom place doo xam turam. Kooku gàllaaj gi dañoo place bi lañ def ba moom am gàllaaj, ñu fexe ba place bi am bayra boo bokkut ak bayra boppam. Waaye bayra nit ak bayra place nag dafa ndóote, bokkuñ. Bu dee bu ko nit ki amee nag, fu mu dem fu mu ne day jaay, waaye saa yu jógee place ba moom jaay mi day taxaw. Bu dee nag ci place bi nga ko def nag, foo mën a nekk rek moom yëfi Yàlla mën naa def mu baax, incha Allah.
D'accord, bu dee bayra kër nag moom itam?
Waaw, bu dee gàllaaju kër moom yi ëpp ci yiñ ciy def moom daanaka ci moom day duggaat ci biir kaaraange rek. Loolu ci daanaka ci ay xeer ak yu mel noonu lañ koy liggéey. Ku si xasee liggéey ba def ko moom, tubaarkàlla.
Léeg-léeg nga gis kuñ naawtal mu génn dëkk bi wala dem génn am réewam, ay mbokkam di def lu ne ngir mu ñibbisi, fekk ne ab def-def la. Ndax am loolu tamit da nga ci mën a jàppale?
Xam nga dafa am benn njanaaw bu ñuy wax tan. Tan am na sax ñenn ñu ne mën na jóge fii ba Côte d'Ivoire di naaw du taxaw. Naawtal na kuñ ko def dafa am ci benn njanaaw buñ koy def. Suñ ko xasee ba def ko ci njanaaw boobu, jeex na. Nit ki moom li fekk njanaaw baa ngi naaw day naaw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne liñ koy def dañ koy def ci lu mel ne fas wala xar. Li fekk mi ngi mbee wala muy am jàmm, nit ki moom du am jàmm. Waaye li fekk mi ngi tëdd ne tekk rek, nit ki ay mbiram day baax. Moo waral léeg-léeg nga gis nit koo xam ne fi mu tëdd lay tëdd, waaye day bu jógee bay daw du ko tey, day jógi ceeg jóg dem. Wala gis koo xam ne fii lay toog léegi ñëpp jàpp ne kii day toog, décision toog la jël, waaye da ngay jékki rek mu jóg. Kooku dafa am ci luñ ko def loo xam ne loolu saa yu ne bërëxit moom day jóg, du ko sañ a bañ. Loolu ay yëf lay doon yoo xam ne nit ñi ñoo koy defante ci seen biir. Waaye nag am na ci loo xam ne ku Yàlla dogal ñu jox la ko, waxuma la ki lay, waxuma la kiy jóg dee liggéey, waaye ka koy jéem a faj sax dina si am jafe-jafe. Boobu moom amul ku lay mën a yàqal di si àdduna.
Ndeysaan, yooyu yëpp kon ci wàllum kaaraange rek, ndax kaaraange rek mooy li nga xamante ne bu ko doomu aadama bi amee, sañ naa xalaat ne Yàlla mën na ko gën a dimbali. Ndax nit ñi moom léegi réew mi boo bëree ñu bëre, boo bëriwul ñu bëri daani sa kaw. Jàpp nañ ne nag wax Yàlla aar sa yaram moom wàññiwul dara. Lu jëm ci lu mel ne ñaanal ko feebar nga xamante ne dafa tëdd ba jaaxali boppam, loolu tamit jàpp nañ ne bëri na ci réew mi ñoo xamante ne ñu ngi ñu dugal ci néeg yi te xëy na ñàkk xam fuñ mën a fajoo moo tax ba seeni mbokk mënu ñëw fa ba faj leen. Léeg-léeg nit feebar ba jaaxali mbokkam, lan nga ñu ciy jàppale?
Waaw, bu dee nit ki am dafa feebar, nit moom saa yu feebaree dafa am tax mu feebar, dinañ jéem a xam lan moo tax mu feebar. Waaye li wér te wóor rek mooy nit ku mën a doon nga feebar, ñaar moom ñaar yi daal moom ñaar yi moom mën naa ko. Bu fekkee dafa la dal rek, soo ñëwee mën nañ ci jéem mu jóg. Su fekkente ne dem nga ba jaaxale ba amatoo foo dem, yóbboo nga boo ñëwee ci ñun dinañ def suñ kem kàttan nga jóg. Waaye li ma du def daal mooy tey nga ñëw fi, suba nga ñëw fee, kooku moom mënuma laa ñaanal. Waaye su fekkente ne dem nga ba jaaxale ba am na si ko xam ne sax mag la, xam naa 80 atam teg na, biñ ma koy indil dañ koy jàppa woon. Bi muy ñëw fekkeroog fi ma fekkoon boori Kébémer, am na ñu bari ñu fa nekkoon ñoo xam ne añuñu, ndax ni maire bi yegsee, bi mu yegsee dañ koo téye. Dama bi ñëwee dama leen nañ ko dugal ci biir. Biñ ñëwee mooy wax ak moom mënut a wax, ñu def li ñuy def, bi mu nopp biñ ko joxee rek am luñ ko sangat suuru ko, dafa tëdd nelaw. Bi mu yeewoo kenn jàppuwu ko, moo dem moo demal boppam ba ci oto bi. Keroog am na ci ay mbokkam ñoo ñu bari ñoo woo ba kenn sax dafa ne ma kii de boo fexee ba mu wér jootul ngay julleeg war di jaam Yàlla, ndax yaakaar gu ñu am ci yow. Waaye du loo xam ne moo tax nit ñi bu kenn toog ne nangam maa ko dàq ci ñaan, loolu kenn du ko def. Am na ñoo xam ne fi seen xam-xam yam fa la yeneen fa la ñeneen ñi commencé. Moo tax loolu bari na lum ñuy dal ci nit yoo xam ne kum ci mën a doon moom daal na nga am matu yem ci man wala nga yem ci keneen. Bu la neexee wëral ñëpp, waaw, bu la neexee nga wër ñëpp. Waaye daal ñun lii suñu liggéey ñu koy def, dañ koy def. Suñ ci am xaalis dañ koy def, suñ ci amul xaalis dañ koy def. Ñun bëgguñu si lu dul ngërëmal Sëñ Tuubaa, loolu rek lañ ci bëgg.
Te bu dee liggéey boobu it moom liggéey bi nga xam ne mooy waral ndey mbil yooyu, li ma ko dindee ci nii su baree ba bare du ma 30 secondes laa la wax. Waxuma la minute, seconde laa la wax. Su baree ba bare li ma ko dindee du ko mat. Moom naa def li may def rek ne la waxal def loolu li may def nga def ko rek mu jeex.
Ndeysaan, xam-xam rek a wóor, xam-xam rek a wóor. Làmbutu daal mooy li nga xamante ne moom boo ko xasee di def moom da ngay tañaw xi dem rek, waaye li nga xam bu la leeree da ngay yaakaar sa borom te xam ne li nga jàng ba xam ko rek moom moo wóor. Léegi ñu dem ci léeg-léeg nga gis nit ku ne tooñ nit mu duma la, duma nit est-ce que am na?
Waaw, duma nit moom lu am la. Dama la si soo am biig amee foofu ma am lu ma la lu benn lu ma la wan tuuti rek, su biig amee foofu ma wan la.
Xool ko big, xoolal ko big, ndax yaakaar naa ne fekke moom muccut te en plus lépp loo gis lu nu wax rek gis daa gën a wóor. Mënut a ñàkk mu wan ñu lenn loo xamante ne lu muy ñuy wan lay doon ngir mën koo saafara li nga xamante ne moom mooy wax ji.
Bu dee allo ji daanaka daa loolu daa bokk si li ko tax a jóg.
Alluwa ji dafa mel ne bu ma juumut weñ la wala man alluwa kii laa ci xamoon bant, waaye daa mel ne weñ la.
Waaw, bii moom allo boobu bii la ñuy wax alluwa xànjar.
Waaw, xànjar. Xaatim.
Xam naa ñu bal ma, dama xaw a yàkkamti. Xaatim nag du ma dugal dara, waaye dama lay wan tey su ma defee nii nii def nii. Xam mi ngi nii. Su fekkente ne nit ki daf la tooñ, nga bëgg koo duma, nga bëgg boppam metti, xam lii ab xaatim la. Léegi lii boo ko defee lu mu lay jox? Lii. Léegi su fekkee da nga bëgg a téye tànk bi, dafa am noo koy liggéeyee. Munul fexe ba tànk bi du arrêté, du munul fexe ba doo téye tànkam. Su fekkee loxo bi nga bëgg, loxo bi dafa am looy liggéey boole ko xaatim bi téye kooku loxom mooy paralysé, du mën dara. Bu dee boppam naka noonu ba tey, bu dee xolam wala dafa am loo bëgg a téye ci biiram, noonu nga koy def. Moo tax nit ñi ku xamul rek xamoo, nañuy joxante cër tey di maslaa, du wàññi dara. Waaye ku maanaam ku bëgg a duma nit, maanaam ni ngay dagge musallas nii, du ma si dugal dara nag, waaye mën naa ko dugal. Waaye suñ ko defoon, maanaam ñaari kër rek lañ jël, liggéey bi lépp du mat sax benn minute. Suñ ko xasee def ba noppi, fi nga toog ngay toog, bala nga fay jógee da nga yëg loolu. Waaye loolu nag du loo xam ne dañ koy jàng ni dañ koy def, waaye lu ñuy jàng la ba xam ko nag.
Wala est-ce que tamit kuñ ko defoon tey, par exemple mu ñu defoon ko ba mu gis ne def nañ ko nga mën da
Kuñ ko defoon lu mu yàgg, donte dafa am benn at ñu koy liggéey, mu am 2 at ñu koy liggéey, mu am 3 at ñu koy liggéey, ba mu am 100 at ñu koy liggéey, li ñu koy def laa la wax du mat 14 secondes wala 30 ñu dindi ko. Au plus tard du mat 30 secondes ci li ñu koy dindee.
Macha Allah, mënut a ñàkk ñu def lu mel nii ngir wan ñi nga xamante ne maanaam ñoom xëy na ñoom xamuñu luñ dégg, luñ gis lañ xam, pour ñu wan leen ne lii nekk na loo xamante ne lu am la. Mbokk yi, ma fàttali ne tey ñi ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abibullahi Dieng, ñu gën koo xam ci Sayful Xadim, nekk fii ci Touba marché Ocass, kër Serigne Balla Fally Dieng gi nekk marché Ocass, fi oto garage daar yi di taxaw. Yi nekk ci garage oto garage daar nag dañuy ñaar, waaye bi nga xamante ne daal bu jógee garage daaru dana romb kër soxna Mayum Serigne Touba, ci buntu këram la lay wàccee. Kon képp koo xam ne bëgg naa jokkoo ak moom, mën naa jokkoo ak moom ci numéro yi, waaye ba tey ku bëgg a jokkoo ak moom tamit mën naa ñëw fii ci kër gi, incha Allah. Bu fi ñëwee kër gi, yan bis nga fiy nekk ngir ñu fàttali ko jaam Yàlla yi?
Waaw, man nag dama moomut sama bopp. Léegi nii rek suma kilifa gi woowoon damay jóg dem. Moom daal lu dut ndigalul sëriñ bi moom tey bakkan lañ ciy demee. Suñu nit ki wootee day tey rek ba keroog muy jot. Bu ñu soxlaa it day mën a xaar xaar su mënu ko mu dem yoonam. Waaye bu sëriñ bi soxlaa moom, ñun xamatuñ kii moo ñu soxla wala kee, ñun dañuy jóg rek dem ci li sëriñ bi bëgg. Moomu sama bopp, waaye daal su nit ki wootee daal moom fi ma fekk dinaa xam fu ñuy gisee, ndax doon man du ku nekk dugg sama néeg, du ku nekk moo ñëw sama kër tamit. Man ñi ñëw ci man dafa am kuy ñëw ci man ak fi ñuy gisee man ak yow. Waaw, nit nag mën na ñëw ba sama kër waaye du ma gis, waaye lu koy waral rek mooy.
Jamono toj, jamono toj, jamono toj, ndax fi toll nii faaw nit ñag boppam. Loolu tamit xam nañ ne moom tax, waaye képp koo xamante ne am na soxla lu soxla sa rëy rëy daal, na woote ci numéro bi, incha Allah bu ngeen déggante dina la teg ci yoon ba nga xamante ne dina mën a, bu fekkee lu mën a saafara, incha Allah dinañ ko saafara. Xam naa nag waxtu wi mi ngi dem, ñu dugg ci ndomba xaalis gaaw. Ndomba xaalis, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne daal dañuy bëgg ndomba xaalis.
Ndomb bi xaalis moo ko tax a jóg bii.
Xaalis moo tax a jóg.
Bii xaalis rek moo ko tax a jóg. Bii amut kuñ koy defal Te du am xaalis. Non, non. Benn nag muy nit ki mën koo jëfandikoo wala mu ñàkk ko mën a jëfandikoo. Nit nag lii teem moom xaalis dafa bari. Am na ñoo xam ne rab moo tax mënuñu ko am, ñii ay gàllankoor, ñii ay xat-xat, ñii dañoo tooñ. Waaw, loolu lépp daf ci am. Ba tey it nga ne bu dee koo xam ne it day ci mbirum rab lay doon. Am na ci loo xam ne buñ ko alxuraan la, suñ ko bindalee nit ki jox ko ko, maanaam rab bu ko bëgg a yàqal, wala rab buñ ko waxee mooy yu bon yi rek ñaareel. Su ko maanaam bu gisee rab wala jinne wala mboolem seytaane yu xeetoon noonu day tàkk ba jeex. Loolu kaaraange la xam ne su ko nit ki bindee tàkk lu ko gis te nar koo yàqal day tàkk, day tàkk. Bu dee rab it léeg-léeg mu jàpp nit ci ay gàllankoor, waaye moom ci liñ koy dindee moom du mat juróom-ñaari fan. Incha allahu taala nit ki dana tàggoog moom. Waaw, day tàggoog moom. Léeg-léeg nag nit ñi da ko jaawaleeg ay léeg-léeg nit sax laaj la ko mook rawaan ak yu mel noonu lu seen différence, waaye mi ngi mel ne tey xam nga kilim bi, xam liy tàkk kilim la, ndax su ma la laajoon ngelaw li di nga ma ko wan, da ngay yëg ne ngelaw mooy génn rek. Su ko defee nag dafa am yoo xam ne noonu la mel ci jëmm nit, maanaam day ànd ak nit ki taxaw moom di ko yàqal, waaye du lu nit mën a jàpp, day yëg ne lii moo ko yàqal rek.
Xam naa ne waxtu wi mi ngi jeex te war nañ waxtaane yeneen point yu bëree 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 bëri. Ki mbokk yi, képp koo xamante ne am na soxla seneen su dul lii, lu jëm ci loo xamante ne xëy na ci xam-xam la ak ñaan, nga jokkoo ak moom. Waaye ñun yi nga xamante ne moom la ñu xalaatoon rek la ñuy wax. Lan mooy jinne ak rab?
Waaw, maanaam nit ñi dañuy jaawale am jinne ak gis jinne ak gént jinne, duñu benn. Ñu bari dañuy gént jinne xëy woote ne am borom jinne yi. Nga gis ko xam day gis jinne, jinne sax xale yi ñoo ëpp lu ko gis, xale yu ndaw yi ñoo ëpp lu ñu gis jinne. Am na ñoo xam ne tamit dañuy am jinne waaye duñ ko sañee liggéeyloo parce que jinne bi moo leen di yilif, ndax jinne ku ko woo ba mu ñëw daf lay yilif waaye du yow yaa ko yilif. Nga gis koo xam ne it day am ji, maanaam day am jinne di ko gis mu koy gis waaye du ko mën a defloo dara. Waaye nga gis koo xam ne it day am jinne de mën koo liggéeyloo. Tey soo amee client bu ne fii ba États-Unis ci lu mu tut sax ay seconde ci la liggéey bi yegg fa mu jëm, da nga naan ko su fekkee foofu fam ne am na ndox, nee ko wutal ab kaas nga def si ndox nga tëj ko te nga génn dem. Su génnee nangami minute nga ne ko duggal nga jël kaas, bu ñëwee day fekk kaas bi dara ne ci. Loolu jinne moo koy def. Ba tey am na lu ñuy wax xuddaam, am rawaan, waaye yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne xëy na xam nañ ko daal, xam nga wér goo xam ne kum doon am na nuñ ko si liggéeyee ba mu baax, incha allah.
Macha allah, mbokk yi, waxtu wi moo ñu tënk, waaye doyaluñ ci li nga xamante ne moom lañ doon taatan, ndax jàpp naa ne tey bëri naa émission yu may def yu mel nii, waaye di ma fi dégg tey, yaakaar naa ne néew na ma dégg ko ci xam-xam ak li nga xamante ne moom mooy leeral gu leer. Mbokk yi, képp koo xamante ne am na jafe-jafe ci wàllum lii mu nga xamante ne tudd na ko ak yeneen i jàngoro wala yeneen i jafe-jafe yoo xamante ne yaa ngi jànkanteeg moom te mu Yàlla dogal xamoo ko woon, mën ngaa ñëw fii ci Touba marché Ocass. Boo dikkee nga laajte sëñ Abibullahi Dieng wala nga laajte Sayful Xadim rek, moom mooy jaasil jaasi Seexul Xadim. Boo fi dikkee rek, boo ko laajtee, incha allah rabbi danañ la tegtal nga dikk toog waxtaan ak moom. Lépp loo xamante ne rek lu mu lay defal da koy def ngir jëm Yàlla ak Sëriñ Touba, ndax xeeti li jaam Yàlla rek ko tax a nekk. Kon mbokk yi, ma jox ko kàddu gi mu tàggatoo rek, ma daal di yëkkati jotaay bi nag.
Waaw, kon maa ngi béggewaat mbokki taalib yëpp, di leen joxaat seen wàccuwaay, di wax it sama mbokk sëriñ ci man sax du bopp sëriñ, ab donga laa, waaye ni ma ko mën a waxee rek, ñu fonk kurus ak alxuraan, rawatina guddi. Di wax it nit ñi ñi bëgg kaaraange te bëgg ta, ndax bari na liggéey yoo xam su ko nit ki liggéey nit ki waxtu guddi la koy def. Bokk na ci li si musal jaam bi, nit ki nay faral di fanaanoo lu ñuul, li dina ci am solo lool. Wala it ngay fanaanoo loo xam ne li mel ne li ñuy wax naat, li ñuy wax tiise naat. Waaw, ñi nga xam ne dañuy bëgg wërsëg, di bëgg di lekk ginaar ngir wërsëg, ginaar gu am ay couleur yu bokkut moo gën a gaaw ci wërsëg ginaar yu weex yi wala yu ñuul yi am benn benn couleur. Bu ko defee it, xëy na yëf yi daf ñoo xaw a bett ba liñ ci doon bëgg lépp sax mënuñu ko, waaye li ma la waxoon ci njëlbeen gi rek, bari na ay ñaankat yoo xam ne liggéeyal, bari na ñoo xam liggéeyal nañ ci Yàlla bañ doon ay ñaankat. Man fexe ba nit ki mën a ñaan, Yàlla xam ne daf maa gënal sax nit ñëw ci man di ñaan loo. Fexe ba mu mën a demal boppam moo ma gënal mu ñëw ci man. Waaw, loolu nag bari na ci ñoo xam ne muy Dakar ak fu ne def nañ ci ay nit ñoo xam ne Muy tur Yàlla ñoo leen ko jàngal, xilmul xawaatim ñoo leen ko jàngal, lenn ci ilmu nujum ñoo leen ko jàngal, xilmul xadat ñoo leen ko jàngal, ba ci tabia nit keeg wala nga bëgg a xam nit ki rawaanam. Yooyu ay mbir la yoo xam dañ koy jàngale. Yooyu ay mbir la yoo xam dañ koy jàngale. Orienté nañ ci ay nit yu bari nag ñoo xam ne fi ñu nekk ñu ngi suturawu. Bu dee ay ndox si dégg yeneen yu bari yu mel noonu it, muy ku tëleeg sans yëpp, luñ mën a def la ci ay simili yu néew. Waaye léeg-léeg def loo ko nit moo may gën a yomb ma def ko, ndax damay def du jot boobu dama ko am. Du lu ñàkk xam nag, xam nañ ko, mën nañ ko, waaye léeg-léeg dañu am jot bi. Waaye tey même nen mi noonu la baaxee. Nen ñetti nen am lu ci liggéey loo xam ne nit ki su ko jëfandikoo, mboolem cat bu ne si moom day deñ. Am nuñ koy jëfandikoo, am nuñ koy defee, su ko nit jëfandikoo, bu dee kuñ takk xala bi fi mu koy lekk ba la fay jóg, dana yëg ne liñ ko defoon deñ na. Bu dee koo xam ne dafa néew kàttan naka noonu. Waaye di dogal ngànt daal, di yeesluwaat surtout ci suñu mbokki taalibe yi, wax ne koo xam ne gis na sa leen lu dëng ngir mu xam ne murit bi daa bëggoon a leeral rek. Waaw, daa bëggoon a leeral rek, waaye ñun defuñ dara ngir lii. Ñun lu ñuy def Sëriñ Tuubaa lañ ci jiital. Ku jàpp ne alal moo tax ñu liggéey, yow nga toog sa kër, bul ñëw ci ñun. Ñun alal tax ñu jóg, li ñu tax a jóg leneen la, waaye du loolu. Ndax wax yi dafa man dama wuuteeg nit ñi, ndax wuute gi mooy man xam naa ne wax ji may wax dina yàgg lool, ay nit mën nañ koy dégg te waa dina fekk ci biir suuf. Ndax bu baax wax naa ci luy tax nit ñu jub, wala ndax wax naa ci luy tax nit ñi dëng. Man jafe-jafe boobu laa am ci wax. Lu mën a am, ñu ngi santaat Yàlla bu baax ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñu ku dul moom, di sant Cheikh Abdoulaye Sëriñ Balla Fall, di sant bu baax Sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman mi nga xam ne lépp mooma. Bëgg nañ ko bëgg mbëggeel koo xam ne bëgg wuñ ko lu Yàlla ni ñu ko bëggee, ni ñu ko bëggee moom noonu, moom noonu rek lañ ko bëggee. Lu Yàlla bind moo ñu ci gënal. Waaw, mooy suñu lépp tey ak ëllëg. Waaw, kon di santaat bu baax Sëriñ Mourtala, Sëriñ Moustapha, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan télé bi it mu kawe lool, mu kawe lool, foog ba kawe ba kawe njortu. Barke Cheikh Abdoulaye, ñu ngi tuubal ñëpp, di leen jox ngànt.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Loolu moo nekkoon émission bi nga xamante ne moom lañ jëlee fii tey. Mu nekkoon émission boo xamante ne ziar lañ fi ñëwee, waaye dégg nañ li nga xamante ne moom mooy njariñ yi nga xamante ne moom moo ñu fi toppee. Képp koo xamante ne am na jàngoro yi mu lim, wala nga am leneen lu ko nuru ci loo xamante ne sax waxu ko, jokkool ak moom ci numéro bi, incha Allahu rabbi Yàlla mën a dogal seeni mbir déggoo yéen ñaar. Sëriñ Abibullahi Dieng, waaye ñu gën ko xam ci Sayful Xadim, ci kër sëñ Balla Fally Dieng fii ci marché Ocass. Kon sant ñëpp, gërëm ñëpp, di jox dig daje mbokk yi ci yeneen i jamono. Waaye ñu ngi sant bu baax Mourtada Fall ci caméra bi ak mboolem ñi nga xamante ne assisté nañ jotaay bi. Sant bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.